Ci sóoratu Yaasin. Fi ne bari na ci kilifa yoo xamante ni ñu bari bu ñu amee aajo wala ñu indil leen aajo, dañuy wut 40 guro ak benn yu weex, ñu wut ndox mu sell teg ci seen kanam, sóoratu Yaasin bu ñu jàng ëf ko ci, def ko ci biir saafara si. Léegi nag di ko bu ñu noppee ba 41 mat, ñu jël ñaan seen soxla yépp daal di koy sangoo. Buñ ko sangoo ba pare saraxe ko, aajo jooju comme balu fital lay def, may mel ni dóor rek mu daal di tàkk ci 40 sóoratu Yaasin ak benn.
Ci guro yooyu, waaw.
Ci guro yi. Fi ne 40 sóoratu Yaasin ak benn, aajo ju mënta faj amul, day def dafu di def jalbu. Fi ne am na ci yoon woo xam ni mën nga koo def, maanaam 40 sóoratu Yaasin ak benn, bu fekkee da nga toog di ko jàng, lu mu ndaw ndaw mu jël benn une heure de temps wala maximum 2 heures de temps.
Lu mu gàtt gàtt.
Waaye mën ngaa jàng sóoratu Yaasin ci benn minute, 40 sóoratu Yaasin ak benn ci benn minute.
Ci naka loolu nu muy demee?
Boo nee kasa xasin fakakun salaxasin sasaxamati Yaasin, fi ne wax naa 40 sóoratu Yaasin ak benn.
Ci adat bi.
Ci xadat bi. Léegi boo fekkee nag talsam boobu jël nga ko nga def ko 41 fois, ah boo mooy 41 multiplié par 41 la lay jox ci ay latif, 1600 et quelques latif la lay jox ci sóoratu Yaasin. Nga xamante ne nii boo koy liggéey yaa ngi def istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, kasaxasin fakakun salaxasin sasaxamati Yaasin nga def ko 41, def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim def ko benn yoon, sunu borom fajal la aajo jooju. Ba tey ji boo jaay jëlee sóoratu Yaasin nga